Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaata réel. Ñu dikk ak yéen ci lu doy waar la xew foofee ca diwaanu Kër Massar. Kër Massar, lakk gu méttee métti moo fa am liki léegi léegi, ginnaaw bi 23 heures daal di jotee. Lakk ga nag mu nga amee ca biir garage ba, garage u Njaga Njaay ya nga xamante ne oto yu baree bari dañu fay gaare. Ca la lakk ga daal di am daal, oto yu baree bari ñu ngay tëf tëfi di lakk. Ñuy woo la nga xamante ni moo di sapeur, ba léegi yëg seegul. Benn sapeur ba fa nekk mënul fexe ba fay lakk ya nga xamante ne ay oto la. Oto yooyu daal di rangaloo bari lool. Lakk gu méttee fa am ca biir boobu léegi garage u Kër Massar. Métti na lool, mu nekk li nga xamante ni lu doy waar la ca garage u Njaga Njaay bi nga xamante ni fa la nit ñi di déparé wutali fa nga xamante ni moo di Ndakaaru Njaay. Garage ba nag, oto yee fay gaare du ay Njaga Njaay kese. Ba tax na lakk ga ba mu yëgsee ak léegi, métti daal lañ ca nemmeeku. Ña teew ca boobu le mbir yëpp a ngay métti lu li nga xamante ni moo xew foofee ca diwaanu Kër Massar. Actuellement sapeur la ñuy woo ci ni mu gën a gaawee, renfort bu daal di doy ngir ñu daal di daw sauver ñooñee nga xamante ni ñoo fa nekk, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ca yooyu la oto. Nit ñaa ngay jël ay risque nag di taxaw ci yenn oto yi rakk gur ngir daal di jël loolee nga xamante ni moo di ay photo ak ay vidéo. Waaye itam dafa bokk ci li nga xamante ni danger la, ndax oto yooyu yi nga xam ne ñu ngay lakk daal, ñu ngay dégg ñuy def tëf tëf. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal doy na waar lool foofee ca diwaanu Kër Massar daal. Lakk ga daal métti na méttit goo xam ne foo ko natt daal dinay weesu ca biir foofee nga xamante ni moo di garage ba. Garage ba nag moo janoog la nga xam ne moo di station bi, ginnaaw boo jugee fi nga xamante ni moom moo di rond point Kër Massar. Mbir mi daal doy na waar lool ca garage u Njaga Njaay ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Kër Massar. Lakk ga daal métti na lool lool ba foo ko natt weesu na ko. Oto ye daal ak ña nga xamante ni ñoo ca nekkoon daal, actuellement sénégalais yëpp daal dina ñuy tiit, ndax itam mënees nañoo jàpp ni benn nit mën na faa bañ a nekk, waaye ña nga xamante ni ñoo di borom oto yi nga xamante ni ñoo fa gaare woon seeni oto ngir xëy daal di liggéey, dinañ ci am lu leen naqari lool. Ndax itam garage u Kër Massar dafa bokk ci garage yi nga xamante ni ku yeewu fa ngay jubali ngir wutali la nga xamante ni moo di sam xëy. Na tey ci guddi gi nga xamante ni lakk googu am na ca diwaanu Kër Massar daal, bokk na ci li nga xamante ni ñëpp a ngi koy naqaru, ndax itam benn sapeur dong moo fa teewoon ngir fay loolu. Sapeur ba yegsi nag mënu ca dara dara dara, ndax loolee nga xamante ni moo di oto ya fa gaare dafa bari lool. Ba tax na ñu gaaw ngir woo renfort, ñu daal di yegsi ngir daal di jàpp ca lakk gu miti gi nga xamante ni am na ca diwaanu Kër Massar. Wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.